Yaakaar barke sa salaatu fati, barke Cheikh al Islam. Te li may wax nii, ñi ma nekkal ak ña dëkk seen kër, ña ko jàppale woon xam nañ, parce que jikko ji ñu gis ni ak jikko jañ gisoon du benn. Koo xam ne soo ko woon boo pare mu rappelé, soo ko envoyé audio mu tontu la. Mais maintenant il nous faut la sourde oreille. Te ñun dafa waxoon ni fu mu tawee balaa guddi balaa ngoon mu tànk ka, mais nañoo tànk. Tali yaa ngi ni am ndox, tali dafa am ndox. Mbalit mi dafa ne woon dama jël tricycle dugal ko ci quartier, mbalit yi génn ci quartier yi, ñu ngi koy teg ci kaw oto ci tali bi, bu mbalit oto mbalit ñëwee yóbbu ko. Ñun de gisuñu loolu ba léegi, ñu ngi fay mbalit. Dañoo wax dañu jox xale liggéey, nañ bàyyi tànn tànneef bi, di jël ñii di beddi ñii. Signé na un protocole d'accord avec la Sonatel ba jël ñenn ñi, nañ bàyyi ñi jël seen wërsëg la. Te projet yi ñuy signé pour mairie, pour la commune, nañ koy bàyyi ci commune bi, commune bi géré ko, mais pas ñu koy yóbbu ay chambre de commerce. Chambre de commerce yoonam nekku ci. Loolu damaa bëggoon mu leer. Kon ñu yaakaar bi ñu amoon dafa tas, parce que buñ lii ñu lim fii moo am ci mairie bii, moo am ci immeuble bii. Ñun naqar lañ nekkee. Su ñuy def tey réunion ak adjoint au maire, dafay dem ñiy wax seen rapport ñeent juróom bu pare rek il plie ses bagages mu dem di waxal diw àggale ko. Billaay loolu la ñuy def. Ñeneen beneen bi dafa jël un bureau municipal créé ko, muy adjoint maire yëpp, mu jël adjoint créé un deuxième, s'il vous plaît, jël un deuxième bureau créé waat un deuxième groupe, dugal fa ñenn ñi ko neex, mun mu bàyyi ñu fee. Waaye yëf yi bari na. Ñun li ñu wax ni borom maam xaw ma matt moo xam lalam, du loolu, wala borom lal moo xam mattam, moo ñu dal lu ëpp tuuru. Il n'a qu'à arrêter. Dem na ba di ma menacer keroog ne ma bëggatuma nga jege Bengelloune, waroo woon dem ci meeting masque ba, c'est pas normal, c'est pas juste. Ma ne ko moomu loo ma, jëndu loo ma, doo sama papa, doo sama yaay, doo sama sëriñ, doo sama jëkkër.